لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, di julli ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, di delsiwaat beneen yoon, di àndaat ak al Cheikh Sayid Ibnu Abdurahman al Akhdari ci muxtasaram bu am solo bii nga xam ne lim ci dajale ci ay masala ci wàllu fiq lay wax, rawatina ñaari bunt yi nga xam ne mooy bunt yi gën a am solo ci jullit bi, mooy buntub laab ak buntub julli. Mën nga ne rek benn bunt la, mooy buntu julli. Li tax ñu ne mooy li gën a am solo, ndaxte mooy jaamu Yàlla bi gën a rëy, mooy jëf ji gënal sunu borom ci jëf yi nga xam ne ci lañ koy jaamoo. Li tax nag ma ne benn la, laab ci boppam julli moo ko yóbbaale, ndax charte la ci biir, te dana ñëw ci biir darsu bi. Waaw, mënoo julli te laaboo. Moo tax fuqaha yi balaa ñu lay jàngal julli, jàngala laab ba noppi. Tey nag bunt bi ñuy dal gannaaw bañ noppee ci bunti waxtu mooy julli ci boppam. Kon tey lañuy dugg ci julli. Bunt bi nga xam ne nag moom la tàmbalee mooy shurutu salaa. Shurut mooy jamu shartun. Shartu la ko olof di firee, amulu ko kalima. Na baatu arab yoo xam ne nim ñëwee noonu la ko olof jàppee, daal di koy àbb. Charte ci la bokk, moom ngeen di tuddee ci tubaab condition. Kon buñ nee shurutu salaa mooy condition yi nga xam ne ñoo war a daje ngir julli mën a am wala mu mën a wér. Ñaar yooyu yëpp ci la. Dafa am shurutul wujub ak shurutu sixa. Shurutul wujub mooy charte yi nga xam ne ñoo war a daje ngir julli mën a war ci mukallaf. Lu mel ni nga nekk jullit, ku nekkul jullit julli waru ko. Lu mel ni nga daldi mat mukallaf, xale julli waru ko, donte mën nañ ko koo jàngal ngir mu màggaale ko ak yi ko nuru. Moom nag charte yooyu taxu koo jóg, ndax jàpp na ni ki muy jàngal ab jullit la ba noppi te mat na mukallaf. Moo tax mu tàmbale yow awwal ma yajibu alal mukallaf. Moo tax ba mu nee surutu salaa dafa accès ak yow directement ci surutu sixa, mooy charte yi tax julli mën a wér ci yow. Gannaaw boo matalee charte yi tax mu war, léegi war na ci yow, léegi charte yi ngay def ngir mu mën a wér. Kon charte yooyu la lay jàngal. Boroom xam-xam yi jàngale usul nag, ni ñuy définir charte mooy maa yalzimu min adamihi adama al mashrut wala yalzimu min wujudihi Wala adamun, wala wujudan wala adam, wala adaman. Loolu mooy lan? Buñ la nee charte ci borom xam-xamu usul yi, mooy ñi lay jàngal usul fiq, mooy cosaanal fiq, dañ lay wax ne la charte mooy li nga xam ne ci ñàkkam day waral lam doon ci moom charte loolu ñàkk. Xam ndax dégg ngeen wax ji. Condition mooy li nga xam ne buñ la nee lii condition la ci jaamu Yàlla bii, da nga ko war a remplir. Loolu muy tekki mooy loolu bu amul, lim doon ci moom condition loolu du mën a am. Masalan, pour voter, il faut, suñu leçon yi njàkk yëpp, il faut avoir 18 ans, être sénégalais, xaw ma lan, jouir de ses droits civils. Yooyu ñu la limal, benn bu ci ñàkk doo mën a voter. Waaye benn mën na ci am taxul voter mën a am, il faut nga matal yépp. Moo tax mu teg ci mu ne wala yalzimu min wujudihi wujud wala adam. Waaw, tekkiwul ne loolu bu amee rek am dana am, ñàkk dana am. Waaw, day am moom ak ay moromam ba dajaloo mbir mi mën a am. Waaw, kon looloy charte. Kon buñ la nee lii charte la ci julli, mooy mënul ñàkk ci biir julli bi ngir mu mën a wér. Waaye tekkiwul ni moom rek bu ñëwee julli bi wér na, il faut que ay moromam ñëw. Looloy charte. Waaw, les conditions yi nga xam ne ñoom nga war a remplir pour sa prière mën a valable. Donc loolu moom mooy titre bi tey. Ñu dem, nee na shurutu salaati, sarti julli. Ma limal la ko. Bi ci njëkk mooy tahaaratul xadas, laab ci toj. Jàngoon nañu alxadas mooy li lay tere julli, li lay tere julli ak li ko nduru ci ay jaamu Yàlla, lu mel ni tawaaf ak yu ni mel. Ñaar la moom toj, bii waral sangu ak bii waral jàpp. Bii waral sangu mooy li mel ni janaba ak xayd, yooyu sangu lay waral. Yi waral ci yow njàpp nag mooy lu mel ni tuur ndox ak dem joor ak ngelaw, nelaw, yooyu ay toj yu ndaw la, ndax jàpp lay waral. Kon nee na laab gi ngay laabal sa bopp ci toj gu, ci ak toj, moo xam bu mag la wala bu ndaw, kooku mooy charte bi njëkk, xadas. Mu ne wa tahaaratul xabas mooy ñaareelu charte bi. Ni ngay laabee yow ci sa jëmm, noonu nga war a laabalee sobe. Da ngay laab ci sa jëmm, mooy laabu toj. Wa tahaaratul xabasi, ak laabu sobe. Xabas mooy tekki an najaasa. Sobe ci fan lay takk ba mën laa tere julli? Mu ne minal badani wa thawbi wal makaan, ciw yaram ak ci mbalaan mooy yére, wal makaani ak barab, barab bi ngay jullee. Mu ne ñett yi yépp da nga ko war a laabal. Waaw, sa yaram warul takk sobe. Yére bi ngay jullee, moo xam yére jiitalukaay la, moo xam koppati la, moo xam lépp looy sol di ko julliwaale, dafa war a laab ci sobe. Wal makaan ak barab, barab bi ngay jullee it, moo xam sijaada la, moo xam ci kekk la, moo xam fu mu mun ci doon, na laab ci xabas. Bu dee yooyu laab, dalilam ci Alquran ak sunna bari na. Sun Borom subhanahu wa taala nee na: ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum. Kon taxaaratul xadas ñëw na, mooy xadasul asgar, ndax jàpp lay jàngale. Wa in kuntum junuban fattaharu, kon xadasul akbar la. Bu dee da ngeen yore janaba, janaba balaa ngeen di julli na ngeen sangu. Mu dem ba ci biir aay bi, boo leen amul ndox nag na ngeen tiim, fatayammamu, walam tajidu maan fatayammamu. Kon aay bi dalil la ci liy wane ni tahaaratul xadas charte la min shuruti salaa, ndax loolu leer na. Bu dee lim la wax ci xabas nag, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ju'ilat lil ardu masjidan wa tahura, dañ maa defal suuf si lépp mu nekkal ma jàkka, waaye nag mu laab. Kon lam lay jàngal mooy bépp pàkk ci suuf si soo xam ne laabut nekkatul jàkka, nekkatul foo mën a jullee, ndax masjid mooy makaanu sujud. Kon fi nga mën a jullee daana nekk mu laab. Kon loolu mooy almakaan. Bu dee athawbu, sunu borom subhanahu wa taala nee na wa thiyaabaka fa tahhir, na nga laabalal sa yére. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Xawla bintu Yasaar ci xadis boo xam ne al imam Ahmad ak Abu Daawud solo nañ ko ci sanad bu wér, muy seen soxna soo xam ne dafa ñëwoon laaj ko ay masala ci wàllu xayd. Mu ne ko fa ida tahurti fagsili mawdia dami summa salli fii. Mu ne ko bés boo demee ba set ci deret bi nar a julli, raxasal ci sa yére fi deret bi takk, door a mën a julli. Kon yii yépp boo ko dajalee ci ay texte moo lay wan kon ne la balaa ngaa julli il faut nga matal ñaari laab yi, mooy laab ci sa jëmmi bopp ak laabal ñetti mbir yooyu mu la limaloon, mooy yére, pàq ak sa yaram. Charte boobu jàll na. Charte bi ci topp ne wa satrul awra, daa bokk ci charte yi tax julli mën a wér. Wa satru ak nga suturaal, nga muur al awra, sa awra, sa cëru rusukaay yi, cëru rusukaay, cër yi nga xam ne mooy les parties intimes wala nudité yi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala dafa mooñaaleeg doomu aadama muy rus ci di ko wane. Koo xam ne nag xolam feebaragut, waaye ñi seen xol feebar nga xam ne seen fitara ñàkk nañ ko, moom wane ko sax mooy nekk lu normal ci ñoom, wal iyaazu billah. Waaye doomu aadama bu yàqoogut laa wax, bu yàqoogut cër yooyu wane ko daf koy rus. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ko amatul kersa googu la Yàlla moo ñaaleel, defal léegi lu la neex. Ndax kersa mooy kiiraay biy dox diggante doomu aadama bi ak cere Yàlla yi. Suturaal bi ngeen suturaal sa awra, xam nga kii suturaal awraam day fekk mu nekk ci biir nit ñi, rus gi mu leen rus, kersa gi mu am ci ñoom. Sun borom nag moo gën a yey ci yow nga am ci moom kersa. Moo tax bés boo kàbbaree di jàkkaarloo moom na fekk nga daal di muur say awra. Muur awra nag sunu borom subhanahu wa taala ci boppam moo ci àddu ci alquran, nee na yaa bani aadama xuzu zinatakum inda kulli masjid. Aaya boobu contexte gi mu wàccee mooy ci wàllu julli, mooy inda kulli masjid, mooy inda kulli salaa. Xuzu zinatakum mooy usturu awratikum, loolu lay tekki. Moo tax alquran ne ku dégg arab rek moo koy firi, da ngay dellu ci kutubu tafasir ak ci xadiis yi, xam la la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na la ko firee ak la la ci suñu borom jublu. Yéen doomu aadama, yéen jullit ñi, muur leen seeni awra ci saay boo leen di bugg julli. Ndax li waral lool, li waral sababu nuzul bi ci jamonoy jaahiliya, ceddo yi buñ daan wër kaaba gi, dañ daan wër kaaba gi ni leen seen ndey juree. Mooy li ma la waxoon sànq rek, doomu aadama bu yàqoo amatul lu mu dul rusa def. Fa lu toll ni kaaba gi nga koy wër yaramu neen. Suñu borom subhanahu wa taala wàccee aaya bi ne déedéet, képp ku ciy dema ci jàkka di julli na muur awraam. Mu ngoog. Wastiqbaalul qibla mooy ñetteel bi. Kon jublu qibla dafa bokk tamit ci sart yi tax sa julli mën a wér. Sun borom subhanahu wa taala nee na fa walli wajhaka shatra al masjidi al haram wa xaytuma kuntum fa wallu wujuhakum shatra. Waaw, mooy na nga jubale sa kanam gi wàllu jàkka jañu wormaal, mooy kaaba ga. Fépp foo leen munti nekk ci suuf rek ngeen nar a julli, suñu borom mu ne na ngeen jublu foofu.
Ci xadisu musi isalaam moom la ñuy mujjee tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis boo xam ne imam Buxaari andi na ko ci saxiix ak Muslim, mu ne fa ida qumta ila salaati fa asbighi lwudua summa staqbili lqibla. Bés boo jógee ngir nar a julli, na njàpp la mat te nga jublu qibla. Loolu moo lay wan ni kon dalil la ci ne chartun min shuruti salaam. Mu yokk ci wa tarkul kalaam, ak bàyyi wax, julli di waxtaan, kooku day yàq julli wax. Wa tarkul afaali, ak bàyyi ay jëf, alkathira, yu bëri, ay jëf yu bëri. Wax dañ koy tere ci julli, kon bàyyi ko charte la kon. Ak ay yëngatu yu bëri, di julli di woga soog, wokkatoog, gessoog, yooyu, jël portable manipulé, yooyu dañ koy tere ci julli. Bokk ci jëf yi nga xam ne bu bëree mën naa àgg ba yàq sa julli. Waaw, waxuma la nag di julli di lekk caaf. Benn mbokk def na ko, kàbbar rek jékki-jékki boxoñ caafam di yëy. Bu ñu la teree wax, waxuma la ak lekk. Ah, ak mbokk mi doon miñ doon woo téléphone, xamul nu muy def, mu daal di jël téléphone bi rek bés fu ñuy ton bés appel. Waa ji ne ko allo, mu ne ko allahu akbar. Waaw, loolu mooy maa ngi julli. Ah, yooyu yëpp kenn sant la ko. War nga am mat goo xam ne balaa ngaa julli fayal sa portable wala nga def ko silencieux, bu la dara soxlaal ci booy jàkkaarloo sa borom. Tey jii Macky Sall sañ na la woo nga dem palais, am ko lay woo nga naan ko uhum uhum, wala Obama. Fa kayfa nag rabbuhuma, seen borom ñoom ñaar ngay jàkkaarloog ñoom di uhum uhum ak di wokkatu. Ah, moo tax jële nañ ci Zayd ibn Arqam radiallahu anhu, mu ne kunna natakallamu fi salaa. Mu ne ñoom saxaaba yi lu jiitu aaya bi leen di tere wax di wàcc, dañ daan waxtaan ci biir julli. Kenn day kàbbar rek daal di waxal su moromam ne ko yow naka soxna sax, xale yi ñu ngi ci jàmm. Mu déggee du saasam kàbbar, ñu daal di kàbbar ànd ak moom. Mu ne moo tax mu ne yukallimu rajulu minna saahibahu wa huwa ila janbihi fi salaa. Mu ne waay de, ab waay day waxtaan ak ki nekk ci peggam, fekk ñoom ñu ngi julli, boobu xamuñu woon. Waaw, mu ne xatta nazalat wa qumu lillahi qanitin. Suñu borom mu ne boo leen taxawee ti di julli na ngeen ragal yàlla. Bokkul na ci ragal yàlla waxtaan ci biir julli, kooku yépp yàlla la. Bokkul ci fonk sa kilifa, mu woo la nga am ak moom audience di waxtaan ak moom, maliki yawmi diin, waaw sëñ bi na nga def, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wax yow naka soxna si, xam nga yooyu bokkul ci warmaal sunu borom. Moo tax mu ne fa umirna wa nuhina anil kalaam, rawahu Buxaari wa Muslim wa gayruhuma. Bokk na ci liy wane ni waxtaan ci biir julli dañ ko tere, bépp wax bu mu munti doon bu dul wax ju bokk ci julli gi. Mooy Muawiya ibn al-Hakam bi nga xam ne mi ngi saxiix Muslim, as-Sinami wala as-Sanami, as-Sanimi, naam. Mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal, fekk moom kat da doon julli, wala benn waay moo doon julli ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko doon jiite ci jàkka ji naafila. Am ku tisli ci saxaaba yi ne alhamdulillah. Moroom saxaabaam yi nekkoon ci peggam te julliw ñu ne ko yarhamukallah, moom mi mu daal di gestu ko ne ko yarhamukallah, fekk mi ngi julli di. Ba mu ne yarhamukallah, saxaaba yi daal di tiit xool ko, xoolu ko yedd, waaw yow looy def ni ku julli dina wax. Waaye saxaaba yi waxu, ñu ngi koy xoolee xoolu ko yedd, waaw di ko xool ñun ñëpp, mu jékki-jékki ne waaye yéen loolu may xoolee, mi ngi ci biir julli. Saxaaba yi gën a waaru ni waaw kii moom Mu xeelu leen, yéen daal da ngeen ma yëpp rek. Nee na ba mu sëlmalee, nee na gisul professeur bu dàq jàngale Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nee na gëdd ko, yuuxu ko. Bu doon tey jii sunu gaay yi, boo sëlmalee, yow da nga dof xanaa, dana xamoon yow lii julli la di la ñuy waxati. Bu dee waaju gaaw a gis boppam la mel ni man, fa lay gëje sax ci jàkka ja, boo moytuwul baa xoloo jib ci jàkka ja. Nee na yéen saa fa maa nahara nii, gëdduma de. Nee na musuma gis professeur bu ko dàq jàngale. Nee na daal daf ko dafa sëlmal rek ba eggalee askaaram, daal di jàpp ci loxoom ak muuñam bu rafet ba, ne ko inna hadihi salaa la tasluxu. Ci beneen lafz mu ne ko laa yaxillu fiha shay'un min kalaami nnaas, innama hiya tasbix wa takbir wa qiraatu alquran. Xolal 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 gi jàngale. Mu ne ko saawaay, mu ne ko julli day, julli jii nga xam ne moom la ñu sunu borom sant, amul jenn kàddu ci kàddu yi nit ñi di waxante seen diggante ju bokkut ak kàddu ga ñuy wax ci biir julli juñ ci war a wax. Mu mel ni dañ ko laaj waa jan kàddu lañ ci war a wax. Mu ne ko ah, kàddu yi ci sunu borom yoonal daal mooy sàbbal, màggal ak jàng alquran. Boo gisee julli génn juróom ñett yi mu wax, julli génn ko: tasbiix, takbir ak qiraatul quran. Waaw, yonent bi saa dafa amoon jawaamiul kalim, bu fa nekkoon naan ko déedéet, da ngay kàbbar, boo kàbbaree daal di wax duwaawul istiftah, boo paree daal di jàng fatiha, day gudd. Mu ne ko at tasbix wa takbir wa qiraatul quran, tënkal ko ci mboolem julli. Waaw, amul looy def ci julli lu génn ñett yi. Waaw, subhaana rabbiyal aala bi ngay wax tasbix la. Waaw, attahiyatu lillah kooku takbir la, ndax yaa ngi màggal yàlla. Wa tayibaatu wa salawaatu lillah, yooyu màggal la, yooyu màggal sa borom, ak alquran bi ngay jàng. Kon génnut ñett yi mu la wax. Kon julli loolu lañ ci yoonal. Kon lii mooy sàrt yi nga xam ne mooy wéral julli. Am na jenn joo xam ne andiwu ko, ndax dafa am xilaaf ci borom xam-xam yi, ndax sàrt buy wéral la wala sàrt buy waral la. Mooy ban? Du xool, du xoolal waxt. Dafa am ñenn ci ulama yi wax ni shurutul wujub bi ci la bokk, ndax bu amee ci lay julli mën a war, te loolu la gën a dëgër. Am ñu ne déedéet, ci amam ci lay julli mën a wér. Ala kulli xaal moom mazhabam mooy bokk ci shurutul wujub, moo tax andiwu ko. Léegi nag mu ne leeral la ay masala yoo xam ne bokkut ak li tax a jóg buntu bi, ay masala yuy gaar la léeg-léeg. Du ñàkk am ku laaj waa awra moom fan ba fan la ci góor ak jigéen, mu la koy leeralal. Mu ne wa awratu rajuli, awraay góor, maa bayna surrati, mooy la dale wala nga ne la nekk ca diggante jumbax, ak surra mooy jumbax, wa rukbati ak bëti oom, mooy genou, jumbax ba ci su ba ci bëti oom. Loolu góor waru ko feeñal ci biir julli, waxuma laa ci biti julli bay sol kilot di taxawaaloon moom. Kooku keroog lay la gis benn mbokk moo xam ne yàlla na ko yàlla jubal te jubal ma, ci kaar bi la dugg ak kilotam, ponkal ci kaw, ma ko jëm kilot bu gàtt sax. Maa ngi naan du ñàkk dafa am problème xel, parce que loolu defe naa ko am problème xel rek, wala ku ñàkk kersa dëgg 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 dëgg. Mën nañ comprendre sax nga koy taxawaalu ci ay terrain ak biir kër, waaye dugg biir kaar ko dafa ëpp. Ponkal la ñool ca kaw. Kon loolu jullit da ko war a wattandiku, feeñal sa awra. Waaw, loolu ci ñàkk kersa la bokk. Jullit daa war a am lu ñu tuddee muru a, mooy bañ a murus. Bañ a murus dalay tere ñaawteef yu bari, mooy ngay seet ñu bañ laa yedd, am loo jommal sa bopp, voilà, am loo jomm, bañ a ñàkk jom. Jullit warul ñàkk jom.
Ndax ñàkk jom moo lay dugal ci bàkkaar yu bari. Waaw, am na looy wuru sa xool, am na loo xam da nga ko war a rusa xool, ba kenn bu tàbbee ca néeg ba sax ngay daw naan naa ko géréel ki déedéet. Ana Yàlla mi nga xam ne mu ngi lay gis, alam yaalam, alam taalam bi anna Allaha yara. Fa am looy rusa xool yow jullit, loo xam ne bu ñëwee rek daf lay feles. Waaw, wa ida sami'u lahwa aradu an, wa ida marru billahwi marru kirama. Ñaar yëpp ñëw na ci Alquran. Caaxaan yu ñuy gis mooy wa ida marru billahwi marru kirama. Caaxaan ba ñuy dégg mooy wa ida sami'u lahwa aradu anhu. Kon jullit fu mu gisee image boo xam ne bon lay génnee, waru ko xool, waru ko dégg sax, même ñi ciy commentaire sax waru ci bokk. Ndax am lu muy rusa xool, am lu muy rusa wax, am na kàddu yoo xam ne war nga koo rusa wax, waroo koo génne sa làmmiñ, wax ma laa nga koy bind ma mu ne fàng. Waaw, boo àggee foofu rek léegi mbaax nag mu ngi ubbeeku jëm ci yow. Waaye fi lekk àggoo foofu moom amul loo jomb. Nit bu ñàkkee jom amul lu mu dul jomb def. Waaw, mooy waral tooki doona yi ngay dégg nit ñi di ci tàbbi, ñàkk jom rek. Waaw, waaye bu ñu amoon jom, am lu ñuy ruus, duñ ci def, duñ ko def. Jullit daa war a am jom nag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu doon ne diine yëpp am nañ kersa, waaye kersa diine yëpp am nañ jikko, waaye jikko lislaam mooy kersa. Jullit daa war a am kersa. Waaw, xoolal Ousmane nam mel ci kersa, ah nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko daan seen muy ñëw sax day jekk, day defaraat toogaayam ba sax ba yaa Aysa di ko laaj, mu ne ko kuy Yàlla rus, malaaka yi rus ko, lu tax man duma ko rus? Kon jaam bi dina àgg ci kersa foo xam ne borom bi sax da lay rus, Yàlla dina lakk ku muy rus. Ah, kon awra góor nee na jumba xam la ba ci bëti oomam, daf ko war a muur ci biir julli ak ci biti julli. Mu ne wal mar'atu, jigéen nag, kulluha awra. Mu ne jigéen moom léppam awra la. Waaw, lu tax discrimination boobu bu dee mën nañ ko wooyee loolu, occidental yi ñoom loolu la ñuy wax, orientalisme, discrimination. Lu tax waxuñu li ñu wax ci góor ak jigéen? Parce que ñoom ñaari yemuñu. Te xel bu yàquwut bu ne xam na ni góor ak jigéen yemuñu. Waaw, am benn mbokk mu naan wax lu tax jigéen du jiite, mu ne ko Yàlla day bañ sunu julli yàqu. Jigéen bu newoon imam julli yi bëri yàqu. Waaw, alxusu fi salaa dootul am, kay leneen mooy am moom. Waaw, at tafakkuru fi salaa kay la ñuy wax. Ah, suñ borom xakim, Yàlla ku xereñ la, moo bind lim bind, mooy mbindeefam, di àtte ci ñoom li jaadu. Yow loo ñor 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 xel, da nga war a xam ni ki la bind jox la xel gi moo la gën a xam. Loolu boo ko jàppee rek da ngay noppale ko. Atte yi lislaam di teg lu mu sut sut sa xel da nga koy nangu, ndax xam ni ki ko teg moo la ëpp xam-xam, mooy sunu borom. Xel gi nga yor ba di ci xalaat sax moo la ko jox. Kon bu nee góor fii ak fii la, ne jigéen léppam awra la ba mu des xar kanam gi ak ñaari tenq yi, lam waxay dëgg. Waaw, bu feeñee lu wees foofu rek, waaw, accident bu amee ñu na waa ji defar garabam moo la mën a wax ni nga ko war a naanee, waaye bëgg a wér ak sob bu taxee ba nga changé ni nga koy naanee, boo wérul wala bu la ca dara fekkee yaa ko teg sa bopp. Waaw, suñu borom nag, waaw, mooy ki defar àddunaam, wàcc ci ay mbindeefam, sant leen lam leen sant, tere leen lam leen tere. Kon nañ ko bàyyi ak ay digleem ak ay tereem te wamatu ci, te xam ne suñu jàmm foofu la nekk. Waaye bu ñuy jaay xam-xam rek ak non non, je suis agrégé en nangam, waaw, agrégation yi lim yàq moo ëpp lim defar. Waaw, nag gars yi bu ñu commencé agrégé rek fuy pour ñoom léegi war nañ mën a léegi di wax ak sunu borom, di dàgg sante ak moom, di débattre ak Yàlla. Waaw, gars yi léegi dañuy jéem a débattre ak sunu borom, di teg ay atteem ci table ne ko Yàlla kaay discuter. Ah, loolu la ñuy def, loolu la ñuy def. Waaw, seen buñ ko waxul seen làmmiñ, seen lisaanu xaal wax na ko. Ndax ki ñëw naan léegi dañoo war a xoolaat alquran, naan ay alquran di wax wala atte yi suñu borom dafa xaw a sévère, kooku yaa ngi débattre ak Yàlla. Waaw, kon nañ bàyyee sunu borom ak ay digleem. Mu ne wal mar'atu kulluha awra, jigéen léppam awra la, maa adal wajha wal kaffayn. Waaw, Ba mu des xanaa xar kanamam ak ñaari tenkam. Mu ne loolu rek moo ci dul awra. Waaw, loolu nag mooy mawqiful jumhur, maanaam li ëpp ci borom xam-xam yi loolu mooy seen position. Am nañu ne xar kanamu jigéen awra la, am nañu ko wax du awra ci biir julli nag, waaye ci biir julli awra la. Ñu ne waaye buy julli ci biiri góoru jàmbur dafa war a muur kanamam. Kooku ñu bëri ci alxanaabila loolu ñu àtte yow. Ala kulli xaal nekkul jubluwaay darsi bi. Li gën a dëgër ci masala bi mooy jigéen kanamam du awra, bu ko muuree nag baax na, lislaam tere ko ko de, bal am na fu muy àgg sax ci matub bind mu muur ko sax mooy nekk li gën, duñ ne li war waaye mooy li gën. Jigéen joo xam ne fu mu romb gaa yi wokkante ne xool leen ko mi ngi nii, waaw loolu boobaa nga muur sa kanam gi mooy wàññi fitna gi. Waaw, waaye nag kanam mooy bërëbu xàmmeekaay yi nga xam ne suñu borom nee na buñ ko muur. Dëgg la ci wàllu logique boo xoolee li yàlla muurloo jigéen am na ci partie yoo xam ne kanam a ko gën a ëpp fitna, waaye sunu borom subhanahu wa taala moo def kanam nekk xàmmeekaay goo xam ne nag bokkul ci lu ñu war a muur. Loolu moom boo gëstoo aay yi ci wax xadis yi, li ci gën a dëgër mooy xanam kanamu jigéen du awra ci sharia, waaye nag bu ko muuree ngir ay jubluwaay yum ci am kooku sharia du ko ko tere. Ci biir julli nag du awra, li ñuy wax kañ mooy ci biir julli, waaye ci biir julli moom dëppoo nañ ñoom ñépp ci ne du awra ci biir julli, ba mu des nag muy julleeg ay góoru jàmbur bu waa da koy muur. Wallahu aalam. Waaye nag mu teg ci wax ju am solo, mu ne wa tukrahu sib nañu, wa tukrahu sib nañu assalaatu julli joo xam ne fi saraawil tubéy rek la, sol tubéy rek benn yére di ko jullee, góor moo tax muy wax, teg benn suwetmaa rek ci kawam, gaa yu bëri dañ koy def tayar rek, ne loolu dañ ko sib, donte li gën a dëgg ci masala bi mooy xaram julli di feeñal sa mbagg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tere ci xadis bu wér, nee na bu kenn ci yéen di julli te tegul ci kaw mbaggam dara. Kon jullee suwetmaa ak yooyu caaxaan la, booy julli solal lu jot, xuzu zinatakum la yàlla wax. Moo tax mu ne wa tukrahu sib nañu asalaatu julli fi sarawili ci tubéy, illa ndere iza kaana mu nekk fawqaha ca kawam shay'un dara, ca kaw tubéy ba na am dara, mooy nanga ci teg ab abbaye wala ab jàllaabe ngir nga gën a mat ci col. Mu ne wa man képp koo xam ne tanajjasa sobewu na thawbuhu yéreem, képp koo xam ne yéreem daa am sobe, walam yajid te amul thawban yére xayrahu beneen, képp koo xam ne yéreem am na sobe te amul beneen yére bu mu mën a sol, peut-être daa tukki nekk ci àll bi réer, yéreem am sobe, mu ne aw wala lam yajid amul maa an ndox goo xam ne yaxsiluhu bihi mën na ko ci raxasee, mën na ko ci fóot. Sa yére takk na sobe, amoo beneen yére boo mën a sol te amoo ndox boo fóotee sobe si. Aw wala lam yakun nekkul indahu fa moom maa la nga xam ne yalbasu mën na ko sol xatta yaxsilahu ba keroog muy fóot yére bi. Lu mel ni benn dara, benn mbàjj boo jël la ne ko ŋàpp sa yaram gi julli, loolu sax amoo ko. Wa xaafate mu ragal xurujal waqt, mu xaar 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 bay waxtu bi di waaj a génn, mu ne léegi waxtu bi génn, mu xaar wa xaafate mu ragal xurujal waxtu génn waxtu ga. Kooku luy atteem ci sharia? Ah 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 waaw. Mu ne kon laaj na ma, ma tontu kon man tamit laaj naa borom Laxdari, nee na salla dafay julli bi najaasatihi ak sobe sa. Lim la bëgg a wax mooy sobe du ngànt ngir faat waxtu. Léegi nga gis ci ay gars yi saf xorom, amoon naa ci benn waa classe boo xam ne saa yi boo ko dee kay julli rek mu ne aw ma sama yére dafa am sobe. Waaw, moom daal loolu ñëwoon kii layam. Boo ko dee booy kay julli ji, mu ne waaye imaam bàyyi noonu, waaye kay julli ji, mu ne waaye mënu ma la ko wax, waaye mu ne ko waxal lu lay tere julli, mu ne sama yére dafa am sobe.
Ma ne ko demal ci wàll nga def ci ndox, waaw, wis ci ndox. Waaw, yooyu ay ndëgg sërëx la yu lay tegal rek wut ay lay. Ah, dala bëgg jàngal ne la sobe du ngànt ngir faat waxtu. Waaw, xool lim lay limal yépp, dafa am sobe, wutal beneen yére. Nga ne ko aw ma yére, mais la ah def ci ndox. Nga ne ko ah aw ma ndox, mooy la wutal benn dara sax booy sàngo mu ne ko seen yépp julli. Nga ne ko aw ma dara bi, mooy la ah kon jullil ak sobe si, bu dee da nga ragal waxtu bi génn. Waaw, julli mooy jaamu yàlla bi nga xam ne miskiin ak faqiir ak ganiy ak marid ak saxiix ñépp a ko mën def. Kenn mënul am ngànt bu lay tere julli, xanaa dee dee rek rek, waaw, wala lu ko nuru muy nelaw ak yooyu. Waaye ki feebar sax ba tëdd mënul dara, suñu borom subhanahu wa taala ne ko julli ak say xef. Waaw, bët yi lay jullee, buy rukkoo day xaw a gëmm tuuti, bu sujjootee daal di gëmm, noonu lay jullee, day julli ci xelam wala mu julli baaraam, ishaara lay jullee, day tàllal baaraam bi nii, loolu mooy taxaw gi, tari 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 ci xelam ne amin, jàng ab saar, buy rukkoo daal di lonkal baaraam bi, buy sujjoot def ko nii ba keroog ruux bi di génn, du tàkkali kook yow. Benn waaye taxaw fa ne déedéet, du ma julli, du ma woor. Subhanallah. Kon da ngay julli waale sobe si. Suñu borom nee na laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, mooy dalil bi. Suñu borom nee na teguma benn bakkan lu mu àttanul. Waxaan ne yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, yàlla daa bëgg ci yéen ak yombal, bëggul ci yéen ak jafeñ jafeñ. Wa ma jaala aleykum fi diini min xaraj, seen diina ji amul benn gêne, léppam yombal la. Waaw, moo tax extrémisme baat la boo xam ne amul ci dictionnaire u alquran ak sunna. Baatu extrémisme ak intégriste, yooyu baat ak terrorisme, doo jàng alquran ak sunna ba fekk ko ca. Dañ ko ko sosal moom islam, waaye xamu ko. Radical, baatub radical doo jàng alquran ba fekk ko ca. Kunu radical kooku amul ci alquran. Waaw, xawma fa lañ jëlee loolu, waaye ñun waa lislaam xamuñu ko. Lislaam diine yombal la. Yonent bi salaay salaam bu daan gis sax ay nit ñuy jéem a jëm ci yoon woowu, bëgg a nekk ay extrémiste, da leen di woo ci saa si ne leen mukk bu mu fi am. Waaw, xoolal gaa yi ñëwoon ne ñun dootuñu am soxna. Mooy lee jël leen ci soxna yi, man maa ngi nii yor naa ay soxna. Kon kooku mi ngi tere extrémisme. Am ku ñëw ne man dootuma nelaw, mu ne ko del nelaw, ndax boo xëyee mën a dem liggéey, mën a jaamu sa borom. Am ku ñëw ne ko man damay woor chaque jour, mu ne ko déet, del woor léeg-léeg di dog léeg-léeg. Waaw, dem ba ne sax mariage ci sama sunna la bokk, ku ko dul def bokkoo ci man. Waaw, loolu lay di wax de, xaw ma ana célibataire yi. Waaw, takki leen, takki leen, waaw, topp jàng bi rek. Jàng day ànd ak am soxna, ndax leçon yi gën a mën a leer. Waaye ñetti ligne ñeenti ligne yoo liir rek tëj am koy xalaat, loolu day yàqum njàng. Waaw, Yonent bi salaay salaam ba muy wax yéen ndaw ñi takk leen, xamoon na ni ndaw day jàng, xamoon na ni ndaw bourse lay yor, amul salaire, xamoon na ko de, waaye ànd ak la mu ne takk leen. Waaw, Yonent bi salaay salaam dafa ñemeloo ndaw ñi ne leen wut leen soxna, waaw, ndax ngeen mën a sàmm seen bopp. Sunu borom subhanahu wa taala defal la ab garantie, te garantie googu célibataire yi am soxna yépp gis nañ ko, dund nañ ko. Sunu borom nee na ku ci amul xëy takkal soxna moo la léegi ab contrat. Yàlla nee na takkal, nga ne ko yàlla amul xëy, mooy la takkal mu wutal la xëy. Waaw, bokk na ci liy régler chômage, mariage. Waaw, kafuma de, alquran la, bokk na ci liy régler chômage. Taux de chômage bu élevé, nañ may ndaw ñëpp jabar.
Tey jii bu ko Macky defoon léegi chômage bi jeex. Waaw, organiser benn jour boo xam ne ndawu Sénégal yëpp lay woo à partir de 18 ans, 25 ans, ñëpp may leen jabar. Waaw, wala ba 30 ans. Waaw, ku ci amul soxna ñu daan la ay daan. Waaw, léegi ndaw yi am xëy, ndax boo xëyee am nga ne ani dépense di nga wuti ji xëy. Maanaam yàlla wut gi néewtal xëy néew day ñëw rek wàcc ab malaaka may la am dañ laa embauché bisis wala déedéet. Waaw, am yëg-yëg buy def ci yow la nga dem wuti ji, ndax xam nga ñàkkum xëy bokk na ci mooy xeeb liggéey. Ngeen baal ma ci ak parenthèse yi may def, bokk na ci dars yi la bokk. Bokk na ci liy waral chômage mooy xeeb liggéey. Ñun loolu la ñu tardé ñun Afrique. Da ngay gis yeneen continent yi koo xam ne dañ leen naan ab multimilliardaire la, ab cadre la ku monter entreprise am, te buñ la waxee fi mu tàmbale da ngay ree, dañ leen ne ci ay jaayam caaf ak ay yenu bagage. Xoolal Ben Laden, seen papa ñoom fan la tàmbale? Moom yéménite la, Yémen la jóge. Li ko andi Saoudia du saoudien d'origine, yéménite la. Li ko andi Saoudia mooy liggéey. Mu nga amul liggéey dem ci gare routière ba di yenu bagage, docker la woon, di yenu bagage, di yenu bagage. Lu mu dajale ci semaine bi am lu mu ci jël dem yët ko banque, waaye bàyyi ko fa ay ati at. Ba jékki-jékki waa banque ba woo ko ne ko waa yow sa xaalis bii moom bëri na fii de. Mu yëgu ko sax, ñu ne ko yow yaa ngi fi bàyyi masalan 50 millions, doo jéem a réaliser dara. Mu ne 50 lan nii, mu daal di ci jënd benn puits pétrole, daal di nekk benn financier di jënd ay kii rek, ay action rek, ba nekk milliardaire. Ba ci royaume bi sax dañ daa ñëw di ko leb. Tey jii jëlal kenn ci mbokk yi, jëlal alpha mi nga ne ko demal pompier nga dem yenuy bagage. Yaa takki laa la lay wax. Man ma am master 2 nga may yenuloo bagage. Ah yow yaay kan master ba doo yenu bagage lu ci rek, loolu suturloo rek la, master bi këyit rek la. Am nañ ay doctorat yoo xam ne ñu ngi def yeneen lu dul yenn bagage sax, ñu ngi def ay manœuvre dem di xëy nekk maçon. Boo leen laajee ils sont agrégés sax des fois amuñu xëy, dañuy dem foofu am nañu suturloo. Kon def naa digression de, waaw naa noonu la, bàyyi leen ci xel, point bu am solo la. Kon daal mbokk yi, sobe du ngànt ci faat waxtu sunu borom. Mu ne wala yajuzu, ñu daal di jeexal, wala yajuz du dagan taxiiru salaati, yéexal julli, li adami tahaara, ngir ñàkk laab. Loolu la bëggoon jàngale. Wala yajuzu taxiiru salaa li adami tahaara, kooku ab qaayida la. Qaayida bi nag daa andi masala ba pare, loolu andi qaayida bi ngir mu leer ci yow. Mu ne wa man faala zalika, képp ku def loolu, faqad asa, mooy na rabbahu, boromam. Képp koo xam ne julliwul ndax sobe, mu ne kooku mooy na yàlla. Mu ne wa man lam yajid, képp koo xam ne amul, wa man lam yajid, képp ku amul, maa la nga xam ne yasturu bihi, dana ci suturaale awratahu, awraam. Képp koo xam ne amul li muy suturaale awraam, nee na salla uryaanan, na julli fekk mi ngi rafle. Ba jékki-jékki rek am benn catastrophe bu am, yóbbu séere yépp wala nu ni mel, ba amoo yére, wala daal am benn xew-xew bu xew, léegi yaa ngi nii amoo yére, amoo loo suturaale sa awra sax, waxtu julli jot, nee na jullil fekk amoo yére. Mënoo toog ne man du ma julli parce que aw ma yére. Waaw, loolu nag borom xam wax nañ ci ay wax yaatu. Bokk na ci ndax kooku buy julli day toog wala day taxaw. Am borom xam-xam ñu ne day toog ndax moo gën a mucc, moo gën a mucc, mu toog moo gën a mucc ngir bañ a wane ay awraam. Buñ nee mbooloo imam bu dem ci kanam wóorul,
Leen déconcentré. Kon dañuy bokk benn sàppe. Waaw, yooyu ay wax la yu yaatu yoo xam ne mi ngi ci téere yi. Mu ngoog duñu rukkoo yëpp dañ koy wax. Ñu ne waman, mu ne waman axtaa, képp ku moy, képp ku moy al xibla, xibla ku ko moy, nga waroon a jublu xibla, jubluwoo xibla, ñaara koy waral. Mooy xibla ñaara koy waral. Imma ñàkk xam, xamoo ni fii mooy xibla gi, wala position bi nga nekkee mënoo jublu xibla, mais nga nekk ci avion, nga nekk ci avion masalan, nooy def? Bu dee xamoo ko woon, nga kàbbar di julli ba ci biir julli bi am ko la ne defaruwaatal, féeteel ndeyjoor wala féetal càmmoñ wala defal nii, ci saa si ngay defaruwaat jublu xibla. Bu dee ci biir julli bi la. Loolu Yonent bi saa sallam def ba aay bi wàccee, da ko fekk ci biir julli mu daal di dumooy. Moo tax masjid ba masjidul xibla te ne ko tuddee. Ndax xam nga jullit ñi fi ñu daan jublu mooy baytul maqdis. Suñu borom wàccee aaya, fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk gi mu doon bokk ak yahudi yi xibla, loolu mi ngi koy métti, parce que xam nga yahudi yi moom bokk ak ñoom mbir yombul. Ñu koy wax ay wax yu métti rek, naan ko yow copier rek nga fi nekkee, lu waay def rek nga def ko. Loolu xat ci xol gi. Suñu borom mu ne ko qad na'lam annaka, lu ko wax tey sax ci suratul Baqara, qad barakallahu fiik, qad nara taqalluba wajhika fi sama. Danaan yëkkati ay bëtam di xool suñu borom, di wax ak moom ci xolam, ne ko ñii soof nañ ma, bëggatuma bokk ak ñoom xibla gi. Waaw, suñu borom mu ne ko fala nuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Waaw, mu ne ko daal naa la jubal ci xibla goo xam ne moom nga bëgg. Mu ne ko fa walli wajhaka shatral masjidil haram, jublul kaaba gi, kaaba gi sa baay wala sa maam tabaxoon, jublu fa. Daal di gestu rek, saxaaba yi gestu ànd ak moom, mu jublu Màkk. Kon bu la daree ci biir julli, ñu ñëw ne la gestu wala defal nii, da ngaa mooy xibla gi, da ngay tourné waat rek jublu fa. Bu fekkoon ni nag julli nga ba sëlmal ba pare, julli gi nangu na, jarul baamu. Moo tax wax ji mu ci wax ne aada fil waqti googu dëgg la. Yenn ulama yi, surtout mazhab imam Malik, nga xam ne ñoom seen mazhab al ixtiyaat ci lay doxee. Ixtiyaat mooy def li gën a dal xel, def li gën a dal xel. Mazhab Malik ci loolu lay doxee. Waaye nag doxeeg sunna, fiqhu sunna moom mooy li gën a dal xel. Waaw, def li dal xel na fekk ne amoo dalil. Waaye boo amee dalil rek, bàyyi sa xel googu dem ci dalil bi. Waaw, mooy bëre gi nekk ci an nas wal aql. Bu texte ñëwee rek bàyyi xel bi. Xel kay mën nañ wax ak moom bu dee texte amul. Waaw, kon doo baamu. Lu tax? Parce que amul dalil bu lay wan ni boo mooy xibla da nga war a baamu. Foofu ko amul dalil ko da ngay bàyyi noonu. Moo tax wax ji mu wax ni wa man axta al xibla, képp ku mooy xibla gi, aada fil waqti, dafay baamu ci waxtu ga, googu dëgërul. Mu ne wa kullu iaadatin, bépp baamu, fil waqti, ci waxtu lay am, te ba noppi fa hiya fadilatu, ngëneel la. Ah, kon moom jàppee ko sax lu war. Dafa ne dañoo sopp rek nga baamu, waaye nekkul ci lu war ci yow. Même mazhab bi ñoom loolu lañ lay wax, ah, boo baamoo de moo gën, waaye boo baamuwul aayo, julli nga ba noppi, xamoo ko woon. Al rabbana laa tu'aaxidna in nasiina. Ah, yaa ko ñaanoon Yàlla, mu ne nangul naa la. Yaa ne woon Yàlla lépp loo xam ne dama cee juum bul ma ko jàppee, suñu borom mu ne nangul naa la. Kon da ngaa juum ci xibla gi, sëlmal nga, looy baamoote? Ñoom ñu ne déedéet, al ixtiyaar li gën a dal xel daal mooy ah, nga boo baamoo de mooy li gën, waaye nag warul. Moo tax mu ne fa hiya fadilatun. Leer na. Mu ne wa kullu ma, lépp loo xam ne tuaadu minhu, dees na ko baamu, assalaatu ci julli, fil waxtu, ci waxtu lay am. Mu ne loolu falaa tuaadu minhu naafila, kenn du baamu naafila. Mu ne falaa tuaadu, deesuta baamu, minhu ci moom, an naafila wal faayita, ak julli bu la faat boo koy fay. Kooku boo ko jullee ba noppi rek, bu fekkoon da ngaa mooy xibla gi, même bu dee naafila, mu ne loolu jarul baamu, farata moo tax ñuy wax. Wallahu taala aalam. Kon nañ taxaw foofu tey incha allah, ba dars bii di ñëw ñu daal di dugg ci faraidu salaa.
Am na mbokk bu doon laaj keroog laaj bu am solo, ba ma génnee ma ne ko waroon nga koo laaj bu ñu nee ci biir. Ban mbokk la? Naam, lu mu doon laaj? Maa ñëw ci yow.
Mooy dama daan wax waxtu yi nga xam te ne mënuñu fa naafila.
Naam.
Léegi imam mu ngi xutba, yow dugg nga ci jàkk, ndax waxtu boobu day dugg ci tere bi walla?
Da doon laaj mu ne waxtu yi ñu doon leeral ne waruñu cee naafila, dafa am waxtu yoo xam ne ci lislaam dañ lay tere nga naafila ci. Mu ne ndax naafila yi nga xam dafa am sabab, dafa am lu ñuy woowee sabab ci tubaab, cause wala raison. Waaw, cause. Mu ne naafila yi nga xam ne dafa am cause, est-ce que ci lay dugg wala déet? Mu joxe misaal, mu ne lu mel ni imam di xutba, dañuy tere foofu fa naafila. Yow na nga ñëw dugg ci jàkka ji, am na naafila foofu buñ la fa jàngal. Mooy ban naafila? Tahiyatul masjid. La mooy cause bi? Du xoolul masjid. Da ngaa dugg ci jàkka ji, kon am na benn cause bu taxaw, ñu la nuyu ko balaa ngaa toog. Te l'islam tere woon na la nga naafila ci waxtu woowu. Mu ne ma léegi nooy def? Ni ngay def, am na borom xam ñu ne da nga ñëw rek toog, da nga ñëw rek toog, parce que li la ci tere naafila. Am ñu ne déedéet, kiñ tere naafila mooy ki nga xam ne amul benn cause, daa jóg rek di naafila. Waaye koo xam ne kañ ngant moo ñëw dal ci kawam, kooku day naafila. Dañu tuddee yéen ñi jàng droit cas d'exception. Ana juriste yi ñuy def cas pratique, dañuy ñëw ne en principe wax a wax a wax a wax a wax a wax a wax, or dans ce cas d'espèce wax a wax a wax a wax a wax, l'exception fait que mooy lii rek. Kon en principe dañ laa tere naafila, or da ngaa ñëw dugg ci jàkka ji, kon cas d'exception mooy da nga julli. Waaw, loolu rek la, cas pratique bàyyi noonu. Yonent bi salaay sallam moo ne fa ida daxala ahadukumul masjid fala yajlisa xatta yusalli rakaatayn. Da ko itlaq ko, waxul illa al waqt alladi nuhiya fii naafila. Dafa ne ku dugg ci yéen jàkka bu mu toog fileeg julliwul ñaari ràkk, moo xam waxtu bu ñu ko teree naafila, moo xam bu ñu ko terewul, dugg na daal ci jàkka ji war a toog naafilaal. Ndax loolu leer na? Am ñu leen naan moo boo duggee bu dee waxtu timis da nga war a ñëw rek toog wax subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Fu ñu ko jëlee? Da nga war a wax boo ko jëlee. Te bul ma ne sëñ diw sàngam, sëñ diw sàngam, yàlla yónniwu ko. Ki yàlla yónni ci ñun mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moom la waxam am garantie ne lu mu wax dëgg la. Sëñ diw sàngam nag bu waxee d'accord mën nañ ko jël, bu dee waxam am na origine ci alquran ak sunna. Kenn waxoon ne dañuy dàq wax sëñ bi, déedéet. Sëñ bi daa war a bind téere, kuy borom xam da nga war a bind téere jàngale, waaye li ngay jàngale nag warul génn alquran ak sunna. Boo waxee ab wax ñu vérifier wax ji gis ni dafa waroog li alquran wax ak sunna, duñ ko jël. Te loolu sax la sëriñ yi wax. Sëriñ bu maanu bu ne li muy wax ay taalibe mooy boo leen gisee ak woroo bu am ci sama wax ak alquran ak sunna, ba leen sama wax dem toppe ji alquran ak sunna. Bépp sëriñ bu maanu loolu la wax. La ko dale ci sëriñ yu mag yi, ñoom imaam Malik ak imaam Shafii. Waaw, imaam Malik moo daan wax ni kullun minna yuxazu min qawlihi wa yutraku. Xoolal loolu, mu ne képp ku munti doon ci ñun, ñun sëriñ si, dafa ne ñun sëriñ si, waaw, ñun wala yu yi, kullun minna, mu ne am na lu ñuy jël ci sa wax, waaye nag am na les bàyyi, am na lu ñu ciy bàyyi de. Mu daal di joxoñ ndeysaan, mu ne xanaa ba mu des booram kabru gii, mu ne kabru rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu ne kii rek moo am garantie, wa maa yantiqu anil hawa, kenn amu ko dul moom, in huwa illa wahyun yuha. Mu ne kii ko am, ñun nag borom xam-xam yi amuñu ko de. Kon booy gis ab téere buñ bind ba ñëw ne ah sëñ baa wax nangam, waa léegi lañ vérifié, bu dee loolu mu sëñ bi wax gis ñu ko ci alquran sunna, dañ ko ñaanal ne ah xam naa daa juum, tayu ko. Ndax kenn du nekk borom xam-xam bu ragal yàlla di bind di tey di sànq say taalibe, déedéet, tayu ko. Xam naa dafa jàppoon ne lii mooy li wér, kon nañ ko ñaanal suñu borom jéggal ko rek. Waaw, ku dul moom def na ko. Saxaaba keroog maa ngi ko fi nettali. Ab Saxaaba, xoolal Omar ibn Xataab ak fa mu àggoon ci màgg ak ragal yàlla, wax am ku ñëw teggi waxam te jigéen la. Ah, kon loolu masala bi loolu lañ ci doon leeral, wallahu a'lam. Ñu laaj bàyyi keneen laaj. Am na mbokk mu yëkkati woon loxo fële.
Beneen bi may laaj mooy nit ki su tisoolee si julli, lan la war a wax?
Naam.
Loolu mooy benn laaj.
Lan la war a wax? Xanaa ne tekk rek.
Moom mi tisoolee.
Waaw, moom mi tisoo Yonent sallallahu alayhi wasallam ne liñ ci yoonal mooy takbir, tasbih ak jàng alquran.
Beneen laaj bi mooy tànk jigéen ndax awra la si julli ak ci biti julli?
Waaw, loolu borom xam dañ cee wute, waaye wax ji gën a dëgër mooy bu ko feeñalee yàqul julli bi, waaye bu ko muuree moo gën. Al ahnaaf ñoom dañuy wax ni tànk bi du awra, waaye jumhur ulama ñoom dañuy wax ni tànk bi awra la xattaa ci biir julli. Waaye nag kenn ci ñoom waxul ne bu feeñalee yàq julli. Kon dañuy wax ni kon na ko muur, waaye nag amaana mu rukkoo wala am lu muy def rek am lu rëcc, loolu yàqul julleem. Waaw, loolu yo faa dañ ko koy jéggal, wallahu alam. Naam, ñu jël xalif.
Teqantal bi ma déggoon ci diggante charte ak arkaan. Nga ne charte ci biir jaamu yàlla gi lay nekk.
Waaw.
Arkaan ci biir lay nekk.
Naam.
Léegi ma gis Cheikh mu boole tarkul kalaam, tarkul afaal kathira ci biir, te loolu jëf yooyu ci biir jaamu yàlla gi mu boole ko ci shurut.
Buñ la nee ci biir la nekk wala ci biti la nekk, mooy da nga koy yéene waale bala laataa ngay dugg. Xam nga tey jii laab da nga koy am balaa ngaa dugg, waaye ba ci biir jur bi yaa ngi koy am wala, waaye yaa ngi koy tàmbalee am lu jiitu ngay dugg, da nga koy yéene waale. Tey bu dee ba ñàkk ci biir jur bi dafay yàqu. Kon yow booy dugg ci biir jur da nga ciy duggaale ak noppi. Moo tax mu ne tahrimuha, boo ne allahu akbar rek kon duggaale nga noppi, ne nga tekk. Booy wax nag léegi mu yàqu. Amaan na ci wàllu jixa boobu la ko dugalee, wallahu alam. Donte dañuy wax ni boo demee ci kutubu sunna, ñi borom xam-xamu sunna yi jàngale fiq, ñoom tarkul kalaam ak afaal boole ñu ko ci surutu salaa, moom cheikh bi moo ko ci boole. Loolu laa jàpp ni wallahu alam loolu mooy layam, waaye bokkul ci bu ñuy lim surutu salaa. Booy jàng kutubu sunna bokkul ci ñuy limaale, wallahu alam. Ñu jël laaj bu mujj wala 30 jot na, daa am ay séeréer yu bëgg a dem xéwal.
Mun naa laaj.
Ah, bismillah, ñu jël sa laaj bi rek.
Léegi ñaari laaj laa woon. Benn bi dafay am relation ak laaju mbokk bi sax, mooy li nga doon leeral ci wàllu julli àjjuma ak ñaari ràkk yi. Léegi sama question mooy est-ce que ñi nga xam ne dugguñ ci biir jàkka ji, est-ce que da lay ñaari ràkk yi da leen concerné wala du leen concerné? Ki nga xam ne dafa ñëw fekk sàppe si biti, est-ce que day ñëw rek toog wala day julli ñaari ràkk yi? Loolu nekkoon question bi njëkk.
Naam.
Léegi beneen question bi mooy li muy wax fii nii wa xaafa xurujal waqt, muy wax ci wàllu sobe, nit ki julli waale sobe, ak beneen bi muy wax ni aada fil waqt. Léegi waxtu boobu noonu lan la si jublu, muxtaar bi la si jublu wala daruura bi si ñaari cas yooyu?
Bu dee laaj bu njëkk bi, ki ñëw fekk jàkka fees, mu daal di ñëw fi sàppe yam, mu daal di fay kàbbar julli. Est-ce que bu jàkka bi feesul woon dana ñëw taxaw foofu kàbbar? Ah, kon dafa am lu rot, mooy jàkka ji fees gi fees moo ko yóbbu foofu, kon foofu day am àtteb jàkka. Loolu borom xam-xam wax ci masala boobu. Waaw, ndax innamal a'malu binniyaat, moo dafa am yéene ñëw dugg ci jàkka ji wala de mu am mu ñeene ñëw dugg julli ci biti, mu am nag ab naazila lu gaar, mooy jàkka ji fees na. Est-ce que dañuy wax ni suñu borom du ko bindal yoonu dugg ci jàkka? Waaw, xam kañ da ko koy bindal. Waaw, kon nag bu ñëwee fa mu toog foofu, même bu doon tey ji sa hôpital Fann la, tey ji jàkka ji fees di fees ba àgg hôpital Fann, dañ koy boole ci jàkka ji. Bu kàbb na bu na taxaw ne jàpp ne moom mu ngi ci masjid bi, insha allah. Loolu la borom xam ne àtte ci masala boobu. Fil waqt nag dafa làmbaale al muxtaar wa darur.
Iaada boobu al muxtaar ak darur la. Buñ nee waxtu rek itlaaq ko dafay dugal ñaar yooyu. Mu des nag daal yi def tabyin. Buñ nee waxtu daruri, waxtu ixtaar yi mu doonale, mais buñ nee al waxtu ci sharia rek mu dafay boole ñaar yëpp. Xanaa foofu la ñu waxoon la ñuy yem de, mooy dernière dernière dernière. Waaw, kon nañ ko jàppe muy dernière dernière incha allah.
Ci biir dars bi da ngeen naan am benn saxaaba bu tisooli si biir julli.
Am benn saxaaba
Bu tisooli si biir julli.
Waaw.
Léegi damaa bëgg a xam ne ndax bu tisooli si biir julli moom dafa wax alhamdulilah, après keneen ki wax, wala am na ku ko naan waxal alhamdulilah, mu wax après yarhamkallah.
Xanaa kii ba mu koy laaj fekkoo ko, kii ba mu koy laaj xanaa fekkee ko wala déggoo ko. Yooyu dana si ñëw. Gis nga téere bi, téere la bu am solo ndax dari fexe leen ko dégg ba leen ko ñëw di ko assisté ni rek dem, mais jàng leen ko parce que da lay jox baal ci fekk buntu sëx danañ ci agsi incha allah. Masal yi ngeen di laaj yëpp da ko traité. Waaw, mooy buntu bi nga xam ne bokkut ak bii lu ko wutale, kon gën ko leeral. Waaw,
Bu tisooli.
Kii julli di tisooli, waaw.
Saxaaba bu tisooli si biir julli.
Waaw.
Ndaxte moom wax na alhamdulilah, après keneen ki ne ko yarhamkallah, wala am na ku naan ku ko naan si.
Moom moo dégg ku tisli, dafa am moom moo dégg ku tisooli mu ne ko yarhamukallah. Kooku tisooli moo ne alhamdulilah, moom mu koy ne yarhamukallah.
Dafa wax alhamdulilah.
Waaw, mais foo ko nekkul ci julli bi. Moo nee naa dafa doon naafila ak Yonent bi salaay sallam, am saxaaba yi toogoon ci jàkka ji, am ku tisooli foofu. Loolu laa la wax. Masala bi traité na ko ci biir téere bi. Dafay ne kuy julli warul wax alhamdulilah, warul tamit ndokkeel ku ne alhamdulilah, waaye bu ko defee yàqul julli bi, waaye waru koo def. Ak kii julli dégg ñu ne Muhammad na war naa wax sallallahu alayhi wa sallam wala déet. Masala yëpp da koy traité ci biir. Yàlla nañ ci accès jàmm incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.